Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yéene bu rafet bi ngeen amal Sénégal rek moom moo fay ak ci kattanu suñu Borom subhaanahu wa taala, parce que fu ñu jógee sori na, li ñu daj metti na. Y a eu des morts, des blessés graves, y a eu beaucoup de sacrifices humains, des sacrifices, des pertes, il y a eu aussi des pertes matérielles, humaines, et cetera, et cetera. Loolu yëpp nag ngeen braver ciel et terre ba tey jii suñu Borom subhaanahu wa taala lu loo xam ni amoon nañ conviction bi, mais kenn mënu doon gëm ni Sonko dina toog ci nguur gi, ndax pexe yu gaa yi laloon ak niñ ko tegee woon. Yàlla dem nañ ba nga xam ne Yàlla rek la ñu wóolu ni Yàlla rek moo ñu ci mën a génne. Moo tax à la dernière minute la ñuy Yàlla sauvé ñun peuple sénégalais bi, ndax man jàppoon naa ne du neen doomu aadama yi sacrifice yu ñu def, ñaani Yàlla dafa sob, dafa sob. Tey nag def ndam, ndam li mooy liñ doon rêvé, mooy xaj nañ ko Sonko, waaye Sonko ñëwaat na, parce que mooy Jomaay, Jomaay Sonko, te moom mooy deuxième personnalité de la République, mooy Ousmane Sonko. Léegi nag, comme ni ma leen ko waxee, Ndar xëyut sotti te Ndakaaru xëyut nekk taax, te suñu Borom subhaanahu wa taala foofu rek laa koy jël sax mu yomb, mooy kun fa yakun, danaan amal mu am, nekkal mu nekk. Bu muy defar àdduna bii ñu nekk tey, te pourtant mooy kun fa yakun, mënoon na ko amal ci benn fan wala mu amal ko ci seconde, mais lépp Yàlla da ko def ak processus. Ndeysaan, Yàlla musul def dara nii rek nekk, lépp processus. Donc processus ci lépp, même buy taw da ngay gis nu mu koy préparer, xiin gi, nuage yi, dajaloo bi. Même yow mii di juddu ci toqatal maniw bi ak ovule bi mu jaxase ko, te pourtant sperme yu bari dugg, mais benn ci rëcc wala ñaar ci nu mu ko neexee moom, sabab ci bëgg-bëggam moom, ñeneen ne fori fori new. Processus boobu, transformation bi ngay nekk tokkatal maniw di nekk ci sa biiru ndey, su fa ko woo foofu noonu, amoo fa air, ngay dund ci sa airu ndey, di dund ci sa lekk ndey, di dund ci lu sa ndey di dundee, nga ciy dund, di ci màgg, di ci màgg, 9 mois ngay doog a judd. Pourtant Yàlla am na capacité def ko doo def 9 mois, tey ngay kii, suba mu judd loola, mais lépp mu def ko ci processus. Lépp ba ci àdduna bi ñu nekk processus, nu mu ko tabaxee sax processus. Ñii nee nañ 6 jours la ko def, donc lépp processus la. Ba ci nu Sonko nekkee fii donc premier ministre, processus suñu Borom, ba ci président Diomaye processus. Donc lépp processus la, lépp ndànk-ndànk, petit à petit l'oiseau fait son nid. Ndar xëyut sotti te Ndakaaru xëyut nekk taax. Donc ñëpp xam nañ ni il faut vraiment de la patience, il faut gars yi patienté wu déjà. Yaakaar naa ni ñëpp ñu bëgg réew mi it dañoo patient. Ñi nga xam ne dañuy parax paraxee mbir yi dañuy doog a daanu, seen jël sax seddagut. Donc daanu gu ñu daanu te yaakaare wuñ ko woon, ñu foog ni ñoom ci gént lañ daanoo, parce que ñu ci bari waa APR yi nekk ay nekkoon fi ay ministre ak ay ñu ci bari, am na ñu ci xam déggante na ak ñoom, mais nee nañ ba léegi ñoom dañoo jàpp nañ ci rêve la. Am na ñu ma ne ñoom ba léegi dañoo jàpp ni ci gént la ñu nekk ba affaire du dëgg. Billaay, donc daanu googu noonu ñoom seddagul ci seen yaram, seen yaram a ngi koy yëg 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 metti, ndax daanu wi daf leen a bett, te daanu gu metti la, daanu goo xam ni dafa mel ni guy guy daanu, foo toll di dégg biir bi. Donc ñi fi toog tamit dañoo sax toogagut, Déjà le président Diomaye, nee naa leen palais ba mënu fa dugg. Xam nga waxoon naa leen ko boobu ba léegi, maa leen di wax ngeen di reetaan, naan leen gars yi nuñ ko dayee ak nuñ ko yàqee ak yooyu. Gis naa ni ngeen di reetaan ak yooyu, mais xanaa xamul leen ni même tey présidence de la République, seen protocole tey bind na ko. Pape Madou Ndour, membre protocole du président, nee na des gens de l'ancien régime disent que le président Bassirou Diomaye Faye doit quitter l'hôtel. Ce serait pour aller où? Au palais. Est-ce que vous ne savez pas que les anciens pensionnaires ont laissé cet endroit dans un état de délabrement indescriptible? Sama gars yi, man du may waxantu de, du ma laay bër buy yeew nii di wut lu neex nit de. Dëgër naa bopp, réew ko faalewuma daray àdduna lu dul Yàlla ñoruma. Du ay bëtamay luqi, du ay fan ay fëlawuma faale àdduna bi moo ma ñorut. Kenn amul ku ndayam jur ma war la ñëw di la wax lu la neex nii di fanaka créer. Wutuma dara. Ab dof may wax ak yéen ni ay waaju yëgul dara ci yaramam, c'est-à-dire toppatoowul lenn quoi addunaam. Maa ngi free, maa ngi easy, man maa ngi nice quoi, cool. Tant que suñu borom maa ngi koy yëg. Donc man li ma leen di wax ay xàq bil xàq la. Xàq bu ma mënul wax dëgg damay noppi. Intéressé wu ma di fen quoi pour neex nit yi nii, fen créer ay affaire yu man dama lay wax dëgg. 100 ans day ñëwaat, 1000 ans da ngay gisaat li ma la wax. Nee naa la gars dañoo yàq palais bi, yàq yaxeet. Dañoo yàq palais bi, yàq yaxeet. Abdoulaye Wade moo njëkk a yàq palais de la République bi, indi fa façon sëriñ bu dul sëriñu dëmm, ñoom ak ñoom Farba Senghor, fépp lañ suul. Macky Sall def na 12 ans musul fanaan palais. 4 heures du matin la fa doon jóge di dem. 12 ans Macky Sall musul fanaan palais. Dee ko ko gënal, musul gëmm palais. Saa yu pare woon day ñibbi. 12 ans. Donc 12 ans ñan ñoo fa newoon? Ñoom Omar Sow yii di wax nii ñoo fa nekkoon, ñoo fa dëkkoon, di fa day, di fa saw, di fa doxot, yàq ko yàqet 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 yàqet, ak ñeneen ñu fa newoon di fa taxawaalu. Macky Sall musul caaxaanee foofu. Moo tax Pape Mada Ndour wax leen ko, membre protocole bi, nee na leen les anciens pensionnaires ont laissé cet endroit dans un état de délabrement indescriptible. Yéen mënu leen imaginer li xew palais, lu ñu ko yàqee. Il n'y a pas habité depuis 2017. Palais bi, président gëj na fa fanaan depuis 2017. Depuis 2017 la fa nit ñi me kenn ñi moo fa fanaan. Ku wet nañ la, nañ dem yóbbu la palais. Ñi fi tëñëx tëñëxi nii, non, nay dem palais. Yéen doomu jàmbur bi ngeen bëgg a rey daal. Les anciens du régime PD APR ak yooyu, ñoom yéen boo leen sax ñoom Diomaye dee de. Loolu tax ngeen ne da ngeen koy accélérer par force mu dem palais. Demuñu, demuñu. Dëmm ngeen dëmm. Xam nañ li ngeen fa suul, xam nañ li ngeen fa def, day yi ngeen fa bàyyi, li ngeen fa yàq, xam nañ ko. Comme sëriñ yi dañ leen wax ne poussé leen ñu dem fa pour ñoom ñu teel a dee, wala seen yaram yi di néew yi, wala seen tànk yi di néew yi, seen yëfu dëmm yi ngeen def, ñu jox leen réew ne leen toppatoo leen ko, jox leen réew ne avancé leen, ngeen dem fa di xërëm. Dugguñu, ñoo bañ, demuñu pale, demuñu. Kon bu la yéen a ñu mun yéen def seen i mystique di xaar nit ko fa dem faatu fa, wala ay tànkam di néewe, wala dëgg ay affaire yëfu dëmm yooyu. Demuñu, fanaanuñu fa. Yéen ñi ngeen wax kenn mu war a fanaani pale, seen waa ji nga xam ne 12 ans musu fa fanaan. Depuis 2017 président fanaanu fa. Léegi fan ngeen bugg? Chez lui, aucun riverain ne pourrait accéder au voisinage. Fi Diomaye dëkk foofu, pour bañ a Diomaye bañ a teg ak dëkkandoo waa dëkk waa dëkkandoom, loolu moo tax mënu fa dem. Mais Diomaye fa la bëggoon dëkk, këram. Gars yi ñoo ko fa jël ne ko non. Chez lui, aucun riverain ne pourrait accéder au voisinage. Le président est entouré d'une cinquantaine de gardes-corps visibles et invisibles.
Ñooñu fan la ñuy loger? Où serait-il logé? Fan? Du samay wax, Pape Mada Ndour moo ko wax, membre protocole président bi. Te li maa leen koy wax boobu ba léegi. Gars yi yàq nañ ko yàqet. 12 ans Macky Sall ñëwu fa fanaan. Kan la ndayam yàqu ba dem toog toog fa da nga fanaani? Na kenn dem. Di ngeen xam ni l'Afrique a ses mystères. Ay dëmm ñoo fa toog, ay nguur yoo xam ni ay sëriñ bu dul sëriñu dëmm indi nañ ko, dugal ko ci palais yi, ñuy suul rek, di gas di suul. Liggéeyal réew mi ngay sëriñ, ngay liggéey nit yi. Ñun ñëpp xam Afrique, on se sert, on se sert. Dañ naan la liggéeyal ngay liggéey nit yi, liggéeyal réew mi ngay liggéey nit yi yow, pour nit yi bu ñu wax, pour ngay sàcc seen alal du ñu wax, pour nga leen di ndulli du ñu yuuxu. Noonu la ñuy doxee. Nguur yi boo leen ne liggéeyal ñi duñ liggéey de, nit yi la ñuy liggéey, dañuy xërëm nit yi, liggéey nit yi, liggéeyal ngay liggéey nit yi. Gaa yi yàq nañ yàq palais bi, dañ ko yàq. Donc lii waa palais ñoo ko wax, des gens de l'ancien régime disent que le président Bassirou Diomaye Faye doit quitter l'hôtel. Ce serait pour aller où? Au palais, voilà. Mu dem palais. Au palais, les anciens pensionnaires ont laissé cet endroit dans un état de délabrement indescriptible. Ils n'y ont pas habité depuis 2017. Xam nga kañ laa xam ni gars yi ay dëmm lañ? Barke alxuraan. Ay nit yu yore woon palais bi. Billahi wallahi wa taala. Comme xam naa dañoo jàpp ne man kon je suis influent, ñu ñëw ci ma, waaye mais yéen Bassirou, président Bassirou moom kañ la dem ci palais bi? Mais dafa war a dem dëkk fa. Mais lan moo tax dëkku fa? Ne ma fu nekk ni ñoom ñi ne yow dañ may jéem a pressionné, dóor ma ci maayin pour ma dem ne eh Diomaye dafa jóge, na dem ñibbi nag, na dem palais, na bàyyi hôtel ba. Sa waay ngeen ne yéen ci man ngeen di jaareel pour mu max sama président bi mu dem foofu quoi, mu dem dëkk, mu dem fanaani ji fa quoi. Déedéet, ba day leer nañ ñi. Gars yi, palais boobu ay miir kese la, ay miir ak i néeg la. Même siège bu Macky Sall bu mu doon toog, bu ngeen xam Macky Sall fu muy dem, siège boobu musul toog ci beneen siège. Xool leen siège bu Macky Sall di toog, moom la toog ba bu mu fi jóge 12 ans, musul changer siège bi. Siège boobu nag boo ci toogee nii, dama toog ci siège u pataaba ci ngeen xam ni du siège u neen, siège boo xam ni dañ ko xoot, xoot ko ay fan, siège yoo xam ni dañ ko mystique mystique, takk ko ba mu dëgër, siège yoo xam ni ci suuf boo ko gée ay ndombong faak ay bopp jinne, ay bopp dëmm, ñu sol ko ba mu fees. Siège boobu Macky Sall toog noonu 12 ans fa la toog, changé wut. Day na ko, doxot na ko, saw na ko, lu ne def na ko, mais xoolal moom lañ ko yóbbul fu mu toog moom siège bu gudd bi def nii. Moo tax Diomaye loolu la njëkk a def, da ko jël sànni ca xaj. Sànni leen ma siège ba, sànni ay ca na ta pata pourri bi fii la doon toog di dox rek, di dox, di duul Sénégalais yi, di dox rek, di sànni leen ma siège ba, ñu sànni siège ba. Ñu wutal beneen siège. Siège weñ yi di jar yi nga xam dañ koy loué 10 dërëm ci soirée yi, wala di ko loué 10 dërëm ci ngénte yi sax jar na ko. Bu ko laajee sax siège boobu naka Diomaye def président baax na, sànni sa xaj. Bu ko laajee jëlal siège bu ñuy loué 10 dërëm yi, siège weñ yi nga toog ci, moo gën de. L'Afrique a ses mystères de. Gars yi dëmm lañ de, dëmm lañ de. Xërëm rek lañu xam, xërëm, xërëm, ku ñu lekk rek la ñuy wër, ku ñu lekk rek ak ñoo dëmm. Liggéey leen ngeen di liggéey nit yi, liggéey nit yi ba seen liggéey yoo toj, Sénégalais yi buub leen sànni ca xaj, ngeen di forcer nit naa demal dëkk palais, dama na fa fanaan. Ñoo lànk, fanaanuñ fa, ñoo bañ. Ñu mel ni dañ di jël ab yàq def ci saafara ba pare pour noot la, ba pare di la forcer. Waaye xanaa xiifoo yow, xanaa xiifoo. Moo tax Sénégal koo ne xanaa xiifoo ñaari yoon, sa waay danaa la sa waay yow xanaa maye woo rek lekk, maye woo lekk, xanaa xiifoo, xanaa xiifoo, maye woo lekk. Boo deful ndànk dañ lay rey de, ak ko ñoo bon. Boo deful ndànk nii lañ reyee sama benn copain ndeysaan, ci internet bi laa tourné gis ko, xaalis waa ju baaxoon, billahi wallahi, am na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, baaxoon, liggéeykat. Oh, Papa Thiané ndeysaan, Papa Thiané, am na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Dee bu metti boy. Oh, di ko jaale bépp, di ko jaale Gaston ñëpp. Jàmbaar nekkoon fu muy liggéey di liggéey. Daaf boobu la nekkoon ci biir daaf, ñëpp xam ko. Jeune jàng ba ne ar amuy diplôme am di liggéey. Dañ koy yokk garaat rek, garaat, garaat. Billaay wallaay.
Ba léegi liggéeyul gara, loolu liggéeyu ko. Lu yokk mu dem ci ab kër, ñu jox ko fa lekk, lekk lañ ko jox, mu lekk lekk bi ñibbi di wàccu, di wàccu, di wàccu ba hôpital ba nii di jeex, di jeex, di jeex ba mel ni bant bale. Hôpital ba léegi gis ñu feebaram ba bu muy dee ci lal hôpital bi. Ba hôpital ba léegi gis ñu feebaram. Fu ne samp nañ ko, lu ne defal nañ ko, rajo bu ne kenn ba léegi ba bu muy dee di jeex, di jeex, di jeex ba boo ko xooloon bant bale moo ko ëpp. Ci jantal bu gaayen boo xam ne bu ma la wonoon fa ngeen non gentleman nii la dee nii. Papa Thiané, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaaral nii muy wàccu lekk la wàccu wàcc ba bu muy dee. Ak ko ñoo bon nii ba léegi poste boobu liggéeyu ko. Nga ñëw ñu fenn ñi gars yi ay ngaaka lañ quoi, ñoom dañu leen juddoo, dañoo juddoo ci soleil, ñu nàmpal leen ci ay weenu mbaam wala ay meewu mbaam. Ngeen foog ni noonu la ñuy ñëwee biir présidence rek, ñëw toog ci palais bi noonu, toog ci siège yi di boo ko defee doo ko dolli de. Boo ko defee doo ko dolli. Ñun ñëpp xam nañ réalité yi am Sénégal boo ak Afrique. Boo ko defee doo ko dolli de. Peuple yi fal la rek, nga ñëw bëgg a jël siège Macky Sall 12 ans boobu nga xam ne da koo doxot day ko ba mu fees, nga ñëw rek toog. Damal toogi, damal toogi, di nga xam waay. Góoma góoma dafa fekk jekkuwuñ la rek. Dañ laa jekku, buñ la jekkoo nga xam ne da nga gëm. Incapable yàq hôtel palais ba, yàq ko yaxet. Macky Sall musu fa fanaan ndax xërëm moo tax Macky Sall fanaanu fa xërëm. Ba mu ñëwee lu mu ci mun a sulli sulli na ko. Palais ba yëpp dañ koo suuloon, palais ba yëpp dañ ko suuloon. Lam ca mën a sulli sulli, lam ca munul daf te gars yi ne ko fii boo fiy fanaan di dee. Macky Sall musu fa fanaan benn fan bu gën a ndaw, musu ko fanaan palais. Këram la doon ñibbi, moom la aménagé woon ba mu rafet toog. Nu mu guddi guddi boo ne woon Macky Sall fanaan fi, mu ne la mukk. Même 2 minutes Macky Sall nalawal 2 minutes, même suba suba danaa leen ñibbi rek. Munoo Muusa ko waane ba Macky Sall fanaan palais. Même 4 heures du matin da doon ñibbi. Ngeen ne ñun suñ Jomaay bi nga xam ni réew mi yëpp a ko choisir ci benn coup premier tël dóor kaw, ngeen am 31, ñun ñu am 50 nangam, ngeen ne ñu sacrifier suñu suppa ndaanaan bi nii ci ay caaxaan quoi. Waaye sa waay ñoo tey ci palais ba la ñuy nekk rek, ca palais ba la ñuy ne nag, ñoo tey de, ca hôtel ba la ñuy nekk. Ku mu naqari xoolal, taalal sa gazu maam nga toog ci palais ba la ñuy toog ba gis lu ñu wóor. Yéen moomu leen ñu mënu leen yàq réew mi, sàcc suñuy alal ay milliards, détourné ko, OFNAC ak IGE jàpp leen, corps de contrôle yi ngeen toje ay milliards, toog ci benn ab hôtel ngeen ni ñi ñibbi na ñibbiwuñu. Wax jooju jeex na. Wala yéen ñu moom dinañ ko xam. Voilà, réew mi moom dinañ ko defar de. Ci Sénégal rek ngay gis ay waa APR yi di yéene defet Sénégal, di yéene Sonko ak Jomaay defet. Seen yaakaar dina tas de, seen yaakaar dina tas de. Mais soxor ba soxoree sa bopp. Waa ji nekk chauffeur, ponkal ma pataaba moo newoon chauffeur, doxoon oto bi ba gars yi am ay intoxication alimentaire. Macky Sall la doon dawal doxot, gars yi dañoo tuut ñëpp di sax ñi am ay AVC, ñii dee, ñi ñu sànni leen ci yoon bi tuut ñu dee. Doxot oto bi ba muy xeeñ, ngay ubbi ci kaw fu ne ubbi nañ fa. Doxatu Macky Sall 12 ans tuuti ñu faatu. Ñu wàcce ko, jël Jomaay jox ko volant bi, ngeen di ñaanal mu accidenté. Mais bu accidenté ngeen dee. Yéen bañ xanaa doo leen bañ seen bopp ba bëgg a dee nag. Au moins Macky da doon doxot, gars yi génn ko fa sañ sonn. 12 ans da doxot, 12 ans da dayaki doxot ci oto pour toog tout, gars yi di wàcc verte leen vitre yi, muy mel ni kaani salam yuñ tuufoo, bët yi di xonk, gi ñii di xam di dee ci ay doxatu pata pata pourri. Ñu génne ko fa léegi nii di am seen jàmm, jël benn young boys bu taxaw am forme di dawal, ngeen di ñaan mu mbëkk pour ñeen. Waaye sa waay bu accidenté ngeen dee. Xanaa loo bañ sa bopp sax, bañ sa bopp ba Yàlla def ni Jomaay mooy président, nga gëm Yàlla nag, muñ, noppal sa xol, xam ni kii la fi Yàlla teg. Mais ndax kii moom bu dóoree oto ba ci miir ba, yow loolu nga koy ñaanal, mais bu dee da ngay dee. Xanaa boo nekkee ci oto loo bon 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 bañ sa wóor ba sax nga ñaanal mu yegg ci jàmm. Mais waa APR est-ce que nit lañ? Ay vrai dëmm lañ, dëmm dëgg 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 ñooy waa APR.
Non mais c'est incroyable, ñuy vrai dëmm lekkkatu nit lañ quoi. Mais di ngeen dañ leen di traquer de. La reddition des comptes day am de. Yaakaar ngeen ni yéen di ngeen ñëw sàcc sañuy milliards, ay Mamour Diallo 94 milliards dóor ko faax, ñëw Canada gii dem jënd ay appartement, yóbbu ay doomam yu jigéen ñu toog ci appartement yi di cagatu, taxawaalu, wëndaalu. Ku ne ngeen jël seen doom yi indi fii, jënd ci ay appartement, ay kër ba mu rafet nice, ngeen ñëw toog nii sàcc sañuy milliards daal. Noonu di ngeen yaakaar noonu la. Yaakaar ngeen ni yéen di ngeen rëcc. D'accord, fu ne ñoom ñëpp a ngi ci sëriñ yi nag, ak ñoo gëm sëriñ, ña nga ca àll ba. Ma cuucu fay, kenn xamul kañ la gëj këram. Ma cuucu fay, dégg naa tractation yi mu nekk di def nii pour mun a jokkonteeg ministre de la justice. Mu cuucu fay, laaj dem leen laaj ko jabaram, gëj na ko gis. Fu mu ne nii boo bëggee nëbbatu ma cuucu fay, demal këram, du la fa fekk, ma nga ca àll ba. Barki dem ma ngoon Vélingara, ca àll Vélingara ba di fa ma cuucu fay. Bu muy neex nga jàpp sa cuucu bi di ko pompe, yaa ngi fàttaliku jàpp xale yi di leen wurang wang, pompe sa cuucu bi, naan sa doom yooyu nga doon naan di leen dóor ba gars yi di daw, nga jël xaalis réew mi di jox. Boobu neexoon na, daanu ya ba ngay daanu neex na, nga jël sa cuucu ba pompe, naan ay garab, jàpp xale yi di wiccax, di gulaali, mu saf sàpp ni kaani, nga leen di wurang wang. Boobu neexoon na. Léegi nag jeex na, pompe ba jeex na, nu mu metti metti pompe ba jeex na, doom ya jeex na. Gëmal Yàlla, toog, di nga ko reesal ci kaso bi de. Non, da nga ko reesal ci kaso bi de. Kenn mënu la rëccal. Sëriñ bu la wax ne mun na la rëccal ba yow ma cuucu doo dugg ci kaso bi, man gisuma ko. Munoo sëriñ tu dëkk nag, dëkku lëmb, dëkku lëmb. Boo sëriñtu woon Jomaay sax, sëriñtu Ousmane Sonko sax, waa ñun ñii mënoo ñu sëriñtu. Ñun ñooy génn mars ne ma cuucu fay en prison par force. Kon Vélingara googu nga nekk di xuus tànn ngay dugg Casamance ak yooyu, oh oh, dellul kër ga nga toppatoo njaboot ga, te xam ni sa pompe yooyu nga doon pompe sa cuucu ba day rees par force. Ndax munoo xëy rek di ko bande 45 degrés dans l'ombre bu tàng jër, di ko bande. Non, day wàcc. Nonooy, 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 wàcce ko, wàcce ko, nonooy, nonooy, ma cuucu, nonooy, nonooy, nonooy. Ba ngay dem fii ay Inde di taxawaale ko sëriñtu, neexoon na ci yow. Avion ngeen jël, spécial avion dugg ci, procureur yeeg juge yeeg yëpp, ngeen dem Inde di sëriñtu, di jël ci pompe boobu, pompe boobu ngay pompe sa kooy ba, yooyu yëpp, yooyu fàttewuñu ko. Tey jeex na, gëm leen Yàlla. Kaso bi moom dara. Inde moom mënatoo fa dem, nangu nañ passeport ba, passeport diplomatique bi nangu nañ. Inde moom doo fooy, duñ la may ngay demaat Inde de, parce que boo leen wóoloon seen sëriñ yi sax doo leen. Tey dafa metti, moo tax ñu nangu seen passeport yi, ngeen toog foofu naan da ngeen di dem ay Vélingara ak yooyu, mais Inde ngeen doon dem, yooyu yàqu na. Dem leen Yàlla, dal leen rek, dal leen. Voilà, ba muy neex ngeen ñuy ndulli, di ñu tulli, di ñu dompat, ñu yuux, ngeen ne bu kenn du ko fi yuuxoo. Jàpp ñu di tëj ci kaso yi, jàpp suñu rakk yi, suñu séer yi, di leen gulaali di ba ñuy ta, jàpp seen pompe seen kooy yi, jàpp suñu rakk yi, suñu séer yi nga xam ni dañoo xaw bëgg alal, ngeen leen di wurang wang. Neexoon na ci yéen seen 5 minutes de bonheur yooyu, 30 minutes, une heure, 2 heures de temps, yooyu yëpp neexoon na. Waaye jeex lu dëgg tas, gëm leen Yàlla. Neexoon na ngeen toogoon, ngeen doon toog ci télé yi di fen, fen yu tooy. Antoine ñàkk ko jom di fen, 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 fen ba feebar. Ismaïla Madior Fall di duula, duula, duul, duul, duula dajal. Yéen a ngi fàttali ko loolu bi ngeen toogee seen conférence de presse yi, les trois mousquetaires, xaw ma les quatre mousquetaires, Antoine ñàkk jom, Ismaïla Madior Fall, Sidiki Kaba, Aïssata Tall Sall. Ku la dàq dul, kii day dul ne ay gars yi ayca abal ma, keneen ki jël relais, duul, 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 jox kële kër gi, ngeen di aawante nag, sol seen kos karawaat yi di xëcc, di mat seen tuñ yi. Neexoon na de, xëcc ci ku nekk siire santaale ba mu nooy.
Ay xale bi kon moo leen waxoon ne ñun protégé wuñ ko, parce que nous nañ ko protégé, les gendarmes l'ont protégé. Kena contumace, non, contumace day max la, non, doxoon max, non, contumace bi jeexoon non. La loi du 47 32 du code pénal de l'institution internationale dit que contumace, non, non, day max, doxot max. Donc buñ koy jàpp jour buñ ñëwee ci buntu kër ga, contumace la, dañoo dugg rek, contumace ba jeex, day max bi ñëw, day max bu ñu ñëwee jàpp ko, buñ ko jàppee, bu ñu koy génne këram boobu noonu, doxot max moo ñëw, doxot max pro, doxot max pro bi noonu jàpp ko, contumace bi compté wul parce que doxot max lañ ko jàppee ak day max pro. Bi ngeen di duul yooyu ak neexoon. Pourtant da ngeen ñoo jàpp, di ñu noq, di ñu assommé, di ñu tëj, di ñu fenal, di ñu sosal. Mais contumace beeg yooyu yi ngeen doon def yooyu noonu, loi yeeg organe yeeg organique ak yeeg xawma lan ak lan, code électoral, code peine, code commando, code nucléaire, ay terroriste, code terroriste, yooyu jeex na, jeex na de. Waaw, léegi nag ku aaye woon sa moome, ku aaye woon sa moomeel, ba ngeen aaye ñuus ngeen ñu ñuus yi metti, tëj ñu, toroxal ñu. Waaye tey nag moom, tey nag da ngeen di gëm Yàlla, xam ni mbir ma dëpp na, ñun ñoo aaye te da ngeen di fay. Foog ngeen xam luy paquetage. Dañ leen ko, da ngeen ñu doon yóbbu rek, di ñu yërëm, di ñu tuur ci kaso bi, gaaw ci mandat de dépôt. Xamu leen luy contumace, xamu leen luy mandat de dépôt, mais il faut nag ngeen ñam. Sonko sax ñam na, Diomaye ñam na, plus de 2500 détenus politiques, 1500 détenus politiques, ñëpp ñam nañ. Waaye foog ngeen ñam nag paquetage bi. Loolu du dara, ñam leen paquetage dambalo. Nga xam ni semaine bi benn yoon ngay sangu. Foog ngeen ñam ci jagaan bi. Waaw waaw, foog ngeen ñam ci jagaan, foog ngeen ñam ci jagaan bi. Ñu traqué leen, commencé nangu xaalis yi ci yéen. Yooyu tam day ñëw. Donc voilà, ñun toogaguñu, jël nañu réew mi, waa toogaguñu. Administration bi, ñi fa ñi doon def sale boulot ba léegi ñu ngi fa. Kan moo doon xañ Ousmane Sonko? Ca Ndeela, ca Ndeela mii mi ngi fa ba léegi, ca Ndeelaa ngi xëy ba léegi. Kan moo doon tiire boy yi? Mi ngi xëy ba léegi, Moussa Fall. Donc administration bi dara changé gu fa. Ña doon rey ba léegi ñu nga fa toog, mënatuñu rey nag, nangu nañ seen arme yi, mais ña nga fa ba léegi. Ca Ndeela mi ngi xëy ba léegi, ca Ndeela ma ngay xëy ba léegi, Moussa Fall a ngi xëy ba léegi, Racine Talla ngi xëy ba léegi. Arme yi rek lañ nangu. Maham Diallo ma ngay xëy ba léegi. Bu leen fàtte ne Abdou Karim Diop moo nekk ba léegi procureur. Donc maanaam jamono ji mun nañ ne oto bi peinture bi rek lañ changé gum, peinture bi. Même moteur yi ba fa newoon, moteur bu toj ba ba léegi mu ngi ci oto ba, dara changé gu fa. Peinture bi rek lañ changé gum, oto bi même oto bi la. Les mêmes procureurs ña nga fañ toogoon, Mamadou Seck a ngi foofu mu toogoon ba léegi de. Maham Diallo doyen des, moo nekk doyen des juges ba léegi. Moussa Fall ba léegi mi nga fa, Racine Talla, donc dara changé gu fi. Fu nekk nii lu ñu waay wax rek tooñ nañu. Mais ñun moom dañuy doog a jël réew mi, mais defaguñ dara. Bassirou Gueye fa mu newoon ba léegi mi ngi fa. Tant que administration bi yëpp changé wuñ ko, jël leen buub tuuri ca poubelle ba, traqué, tëj frontière yi, tak fatt fépp, toog dóor marquage à la culotte, tànc leen ci miir yi, tak tak tak, futti leen ba ñu set, dañu dese seen string yi, futti leen, nangu lu ñu yor, nangu à la marquage à la culotte, tak. Boobu réew mi yëngoogul, moo tax man mënuma bouger gum. Réew mi yëngoogul. Man réew mi tant que agité wul du ma ñëw. Réew mi dafa war a toll ci tàng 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 googu. Man ci tàng laay dundee, ndox mu tàng, jën boo xam laa man jën du ma jën, jënu poyka yooyu di dund ci ndox mu sedd sedd bi. Na tàng, na tàng, na boy, na boy. Ci laay ñëwee nag, buñ tollee ci tàngoor tàngoor gu tar gi nag, ci laay fëlee bañ tànc leen nag, tëj bunt ya, bunt ya, mandat de dépôt yi di daw rek ma fël tool tal mu leen tey rek ngeen dee. Waxoon naa leen ko. Ay ca cakas bin bin bi cakas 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 ñëw rek teg leen ko marquage à la culotte, fat, nangu seen kër yi, nangu seen kii, bloqué seen compte yi, tëj aéroport bi. Foofu nag laay fël, foofu fay sama temps nag, foofu laa koy teg ci temps ne leen ay ca ma ngay na ay ca ay ca na kawe na kawe. Foofu laay dundee man.
Waaw, mais nii nu mu nooyee nii, lu mu fay def nii dafa nooy trop. Nii moom dafa nooy moom. Nii, yii moom beñe dugub la moom. Yii bëgguma ko. Beñe day tàng waay. Boo ko logee yàpp noo xiif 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 laa la wax, da ngay ëf beñe ba. Mais fu mu ne nii beñe bi daa nooy. Bi lu ma fay def heure bii moom vraiment maa bu guerre bi tàmbalee ngeen woo ma. Bu guerre bi tàmbalee ngeen woo ma waay. Mais nii heure yi moom bu ma fa ñëwee damay perdre sama temps. Dafa waaw, da ngay xam temps, da ngay xam temps, il faut mu agiter. Plainte yi déclenché wu. Traque des biens mal acquis fatt yi, mandat dépôt yi di dóor tëk tëk tëk, dóor nañ ko ka tii yooyu noonu fa lay tàngee neex. Foofu nag laa naan faraajo ca temps ba ca temps, teg ko ci temps mu tàng jër, réew mi di tàkk. Ma ñëw nag yokkal leen ko ne leen ayca nañ ko yëgal na volume ba jóg 45 degrés dans l'ombre, ayca na tàkk, na tàkk, na tàkk, na tàkk. Gars yi rek foofu lay neexee. Donc maa ngi xaar loolu, mais comme en attendant ñun ñu ngi doog a toog, organiser guñ dara, defaguñ dara, may la ñu tuuti, bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti dara, may la ñu rek, dossier yëpp dina leer. 94 milliards, 45 milliards armement yi ngeen fi def yëpp, ray nit yeeg yi ngeen fi def yëpp, tey ngeen dee de. Voilà, pour l'instant daal ñoom administration bi ñoom ñoo fi nekk ba léegi, bougé guñu. Li fi Macky Sall bàyyoon ba léegi moo nekk ci administration bi. Donc Diomaye dafa mënagul sax dëkk ci palais ba déjà. Voilà, donc day am de, day am de, incha Allah. Léegi rek après état des lieux loolu ñëw. Fu mu ne état des lieux lañ nekk, maanaam gars yi dañoo jaar ci douche bi day ko ba mu yàqu. Mooy li ma leen waxoon, ay day yu am yuñ fekk yu ànd ak ay doomu sumpu, ay day yu ànd ak ay doomu sidéem, ay day yu ànd ak ay doomu madd yu ñu macc. Donc dañoo yàq douche bi yàqet. État des lieux lañ nekk, maanaam ngàcc foos yi lañ jox na ngàcc leen dayu Macky Sall yi. Da xanaa day Macky Sall yi moo ànd ak sidéem, parce que pata pourri la. Day mi yi day ànd ak doomu sump yi Macky Sall la ko fi bàyyi, ñu ngi ñuul kukk ànd ak ay doomu sump ak sax yi. Day yi ànd ak doomu madd bi ak daqaar bi Marème la, mooy macc kotu daqaar ak madd. Ngacc leen day yii ma gis nii tam am ay doomu madd nii ak doomu daqaar yi, yii Marème ma fi doon def ay paañam yii ñambaanu Marème la. Jël leen, jël leen, ana day yi ànd ak doomu siddéem yeeg doomu, voilà. Buñ ko defaree ba mu rafet, loo état des lieux tibb lépp defar, jël day yi fi Macky Sall bàyyi, doomu sump yaag day yi Marème bàyyi foofu noonu ak doomu siddéem yaag doomu macca ak buy yeeg doomu bisaab yaag yooyu, buñ ko defee ba mu rafet ba fomp ko, cuuraay ko, defar ko lépp, bu boobaa nag ñu ñëw nag lijjanti fu nekk, ñu xam na day fan lañ ko war a yóbbu pour ji ko. Vidange fosse septique lañ nekk jamono ji, fosse bi fees, kenn mënutul jonkan. Donc foofu lañ toll, mooy état des lieux, pour ngeen comprendre lan mooy état des lieux. Bu ñu paree ci fa ñu day, ñu ne leen kaay leen buub seeni puub. Buñ buubee puub yi, opération buub puub lañ toll ni, opération buub puub. Parce que tamit balaa ngaa toog naan da ngay liggéey, da ngay buub puub yi ba pare. Fa ngay war a liggéey, fa ngay jullee, buñ fa dayee nooy def? Da nga fay lal sab sijaada. Question laa leen dama ne, fa nga war a jullee, sol sa yére ba mu rafet, ñëw waajal julli, nga ñëw fa nga war a jullee, ñu day ko ba mu tooy, noo koy def? Yàlla may na la pour nga buub puub ya, defar ko ba mu rafet, doogu julli. Même bu waxtu bi dee romb, Yàlla du la ko may. Waxu la benn yoon lalal, waxtu bi jot na, lalal ci kaw puub ya julli, du la ko nangul. Da lay may pour nga buub puub yi ba mu set, defar ko ba mu set, organiser ko pour mun a julli. Foofu lañ toll nag. Waaw, foofu lañ toll jamono ji. Ngeen xam ni fu mu nekk ni solo nañ ba defar ba rafet ba sangu parfumé yëpp, ñëw bëgg a lal, fekk ñoom ñu day ko ba mu fees del. Opération buub puub lañ toll, buub puub. Seen puub yi la ñu buub, buñ ko buubee ba mu set, ñu toog nag mun a jàmmaarloo ak ñoom. Donc bu ñu paree ci lii nga xam ne lañ nekk, le président Diomaye santaane, dinañ nag ak ñu dem nag ñi doon day noonu di day partout, di doxat, lekk suñu xaalis, di ko di day fu ne, ñoom nag lañuy traqué nag, dugal leen. Bu ñu leen dugalee ci kër ndëri, bu boobaa nag dañu xam fan la ñuy day ak fu ñuy kii. Bàyyi leen ñuy ratatati nii rek. Voilà, dina leer. Donc foofu la ñu toll, na ko ñëpp xam. Gis naa tamit am ñu ma yónnee vidéo bi comme démb bu ma def, Mooy fu may wax naan Ousmane Sonko ak Diomaye, macha Allah, je serai avec eux ba dee. Wax jooju nag, macha Allah, gis naa partagé ni ñu ko partagé, dagg et tout ça, c'est intéressant. Mais wax jooju, c'est philosophique. Xam nga, man tamit des fois sénégalais dañu may déglu, mais dañuy fàtte ne man artiste la. Un artiste maanaam day pratiquer li ñu naan art. Man art lyrical lay pratiquer. Maanaam ñun dañuy xalaat, di bind, di créer, di innover. Lu ñu wax rek day am ay sens yu bari, comme ni ñu indee Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko ci ay contexte am. Créé wu ma ko ci caaxaan. Mooy moment bi nga xam ne Jomaay ci boppam, Sonko, ñoom ñëpp bu ñu demee ñu rocci Sonko ci liste bi, moom ak Karim Wade, Jomaay ak ñeneen ñi war a dem wuti ji parrainage. Xam nga boobu yaramu Sénégal yëpp rocceeku na, parce que seen yaakaar tas na. Moment boobu ñi ngi jaabante avocat Sonko yeeg gars yi di daw di kii, gars yi Sénégal yëpp jàq ne yaakaar tas na. Donc moment boobu ñoom ñëpp ñi ngi xaar ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko pour mu joxe ndigal ci bu demul kan lay bàyyi. Boobu laa leen wax ne leen yéen foo leen jëm, koo leen di xaar pour Sonko wax leen? Xanaa xamu leen ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko. Loolu moo ko indi. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Génnuñu parce que projet la ñuy défendre, du ay jëmm. Drapeau la rek, drapeau de la liberté et de la libération du peuple sénégalais. Bu ñu demee ba ki ko téye ñu jam ko ba mënatul dem, dañ koy jëlale ginnaaw, faji ji ko, jël ko jox ko keneen. Donc drapeau la ñuy défendre, ay principe la, du ay jëmm, ay xel la maaseel, romb na jëmm di dem. Donc Sonko bu jëlee, buñ ko atteindre, dañuy jël drapeau bi jox ko Jomaay, Jomaay continuer. Bu ñu atteindre Jomaay, dañ koy joxaat keneen. Donc loolu moo indi Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Maanaam ay principe la, comme diine islam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla baaxee woon, ay siècle la fi jógee, ba léegi mi ngi fi. Lam ko bàyyee woon yëpp, yéen a ngi koy def di ko pratiquer. Donc islam a ngi continuer ba léegi. Jésus Christ, liggéey ba mu fi liggéeyoon, jóge na fi bu yàgg, ay siècle et des siècles, te ba léegi mi ngi fi. Donc ay principe la, du jëmm. Loolu moo indi Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, parce que projet bi lañ téye. Donc gis ngeen principe boobu noonu, nit yi bu ñu xamul fu mu créé woo ci ab artiste bu toog am ay imagination, di def ay métaphore, di def ay figure de style, ñoom duñ ko comprendre. Dañ naan Sonko du Jomaay de, Jomaay Jomaay la tudd, Sonko Sonko la tudd. Donc ñooñu amu mënuñu toll ci niveau boobu. Moo tax artistes yi souvent bu dee buñ art bi bu feesee seen xel yi, dañ naan dañoo dofe, dañ naan dof lañ. Un artiste, tant que waxuñu la da ngaa dof, doo art, mata ko artiste. Tu peux être un musicien, tu peux être un guitariste, mais pour être un artiste, il faut que nga ñu commencer la di illustrer comme ku dof, parce que da ngay commencer, da ngay wuteeg ñoom ay vision, ci beneen monde ngay nekk, monde inspiration. Loolu moom moo indiwaat lii, c'est-à-dire le président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, pouvoir boolewu leen, benn mission moo leen boole. Moo tax ku leen di xaar ci defet di nga fa maxe, di nga fa maxe, ndax Yàlla moo leen boole. Te Yàlla na leen Yàlla musal ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa ak pexe noonu. Te sénégalais yi bu ñu taxawee ci Sonko ak Diomaye, kenn mënu leen daane. Mali ab militaire lañ fa teg, ku laal Assimi Goïta dee, parce que le peuple malien ñoo taxaw, ñoo fa teg Assimi Goïta. Te ku laal Assimi Goïta, malien yi ngay amal affaire. Burkina ñoo fa teg Ibrahima Traoré, ku laal Ibrahima Traoré, Burkina bay jóg sa kaw. Boo demee Niger, pareil. Kon Sénégal dañoo war a doon bouclier humain autour de Sonko et de Diomaye. Ku leen laal, Amee affaire ak Sénégalais yi, parce que Sénégalais ñoo leen fal ci tàngoor, ci mettit, ci naqar, ci jamono joo xam kenn amul fitu wax, ñoom ci lañ taxaw. Donc il faut que Sénégalais def bouclier humain, mu jaral leen ko, ñu teg ci seen bakkan, gar ci seen bakkan. Moo tax lu ñu dagg noonu, foofu laay waxee, foofu rek laay waxee. Damay bëgg a expliquer ne man je fais partie benn partisan la boo xam ni liir naa projet ba, gis naa ni Sonko mel, gis naa ni Diomaye mel, ma am ci ñoom confiance, di xeex, di xeex ba loolu sotti. Donc même bu mettee, dama war a ànd ak ñoom. Seen défaite sama défaite la. Xam nga lu tax? Parce que dama cee indi ay nit. Dafa am ay nit yoo xam ni maa leen jël fu ñu nekkoon, indi leen ci projet bi, ñu adhéré. Maa leen fekkoon ñu nekk ci lëndëm, ma leeralal leen ba ñu bëgg projet bi. Mais tey projet kon maa leen bëgguloo waa ji, maa tax ñu ñëw jébbalu ci sëriñ bi. Kon ñooñu bu ñu daanoo, man damaa daanu. Ñooñu mënuñoo am défaite, man ma am victoire. Donc man victoire Ousmane Sonko sama victoire la, victoire président Diomaye Faye sama victoire la, parce que damaa bokk ci les partisans et les artisans yi liggéey ba nga xam ni doomu aadama yi bëgg leen, sopp leen, jàpp leen. Dama ciy liggéey ay ati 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 at, dugg ci lu ne, def lu ne pour nit yi bëgg leen, pour nit yi xam seen valeur. Kon tey ñooñu, man ak ñoom ñooy ànd, mu neex mu naqari, mu neex mu naqari. Ku may xaaree pour man ma dem ba dooni ay ennemi Sonko ak Diomaye, non. Dama ne Sonko ak Diomaye buñ demoon, buñ amee naqar, damay ànd ak ñoom di jooy, te du ma génn mukk naan dama leen di xeex. Bàyyi politique ma ko jaral, jaral na ma ko bañ a waxati ci politique. Je vous dis, ku ngi xaar man ma critiquer Sonko ak Diomaye, nga dégg ko nii, tey nga dee de. Bàyyi ma, bàyyee ma ko gënal, parce que man dama gis ni defetu Sonko sama defet la, victoire Diomaye sama victoire la. Donc aw ma ci lu dul tànk kanam, tànk développement, tànk évolution, mais aw ma ci lenn lu ma war a téye ci seen tànk. Lu leen neex neex na ma, lu leen naqari naqari na ma, parce que man damaa jàpp ni maa bokk naa ci ñu propulsé li nga xam ne moo ñoom moom lañ doon tey. Donc nit mënoo jël dara valoriser ko ba pare xëy bu ko ŋàññ. Man moom bokkuma ci ñi war a dem dooni ay opposant wu Ousmane Sonko ak Diomaye. Fay sama téléphone bi, bàyyi laay ba ma ko gënal. Bu ma amoon lu ma leen di wax, wax leen. Bu ma amoon lu ma wax, mais pour ma taxaw ci mbedd di naan damay leen di critique, non, non. Man kay xam ci lan laa ne. Ku leen critiquer mu ñuus la sax, ci laa nekk nag, ci loolu laa nekk di dox ni ku leen critiquer sax mu ñuus la, parce que man gëm naa ne Yàlla duñu mayaat lan lu raw lii lim ñu may nii jamono ji. Donc bokkuma ci ñi nga xam ni dañuy xëy suba doon opposant wu ñii, parce que bu ma ko opposé rek, sama idée laa opposé. Li fi nekk tey bokk na ci samay idée, idée bii laa am. Kon bu doxul rek mooy sama idée munul dox, bu doxee mooy sama idée mun na dox, parce que idée Sonko laa am man. Bu ko Sonko munul la doxal, mooy jàpp ni man jàpp naa ne munu ma ko doxal man. Bu ko Diomaye mënee doxal, ma jàpp ni man sama idée bii mun na ko doxal, parce que benn idée la, amul lenn lu ci changé, benn idée la. Donc mais du ma leen ñaanal lu dul mu dox, ndax bu doxee ma dox, nga dox, ñun ñëpp doxal. Bu doxut, ñun ñëpp a yàqu. Moo tax ku yebu ñaanal leen jàmm ak salaam, mucc ak xewal, gudd fan ak wér, yokk ak ndam. Li nga xam ne ñu am yéene bi, Yàlla sottil ko. Loolu laa gëm man. Et ils me verront toujours ci naqar ak ci bànneex. Man maa la wax ni Ousmane Sonko ak président Diomaye me verront toujours ci naqar ak ci bànneex. Du ma leen mës a abandonné. Bu ñuy dee ñooy deewandoo, bu ñuy am ndam ñoo koy amandoo. Man Mollah Morgun, man je serai jamais parmi ñi trahir projet bi nii, jamais, jamais. Te incha Allah ndam la, ndam lay am bu soobee Yàlla, ndam par force, par force, doole mbaam, ndam rek lay am, amul leneen. Ku ciy xaar leneen luy safaan, di nga fa yàqu de, di nga fa fande.
Yal na leen Yàlla làq fu yàq dul yegg. Yàlla bu benn pexe noon sotti, parce que ay noonu république bi lañ, ñoo fi newoon yàq Sénégal, ñu jëlee leen fa ñuy soxor di ñu xaar ci safaan du am de, du soobee Yàlla. Te noonu dinañ ko protéger incha Allah Ousmane Sonko ak Diomaye. Te boo leen deful ndànk am ay yàqkat, ñun peuple bi ñoo jóg ñuus leen. Voilà, il faut ñu waajal ay front yoo xam ne dañuy taxaw. Ñi nga xam ne dañoo jóg amuñu benn argument, jóg rek pour yàq, ñun ñu jóg ñuus leen ñun. Bu boobaa du son Sonko, du doon Diomaye, peuple bi ñoo jóg du ñuus noonu peuple bi. Waaw oui, dañuy toll foofu de, waa peuple bi jóg di ñuus ñi nga xam ne ñooy noonu peuple bi, waa peuple bi jóg di ñuus waa noonu nation bi. Bu boobaa nag ñaari Sénégalais yi xeex la. Jeex na tàkk, ñu ñëw, ñun ñu ñëw ak ñoom fekk leen fa ñuus leen, parce que ñun peuple bi rek kenn yónni wuñu nag, ñun peuple Sénégal ñoo xeex ba dee bu nga defar, am ñu taxaw ne dañuy yàqal, ñun ñu jóg dem ñuus leen, noqante noqante yi tar fu mu yem neex, ñu ne lii kat si waa Sénégalais ñooy xeex. Bu weesoo loolu, gis naa ay waxtaan tamit aussi, gis naa ñi ci bari contacté nañ moo waxtaan ak man ci li may wax ay ci liggéey. Maa ngi wax naan ay loolu waxtaan nañ ci démb, mbirum diplôme Sénégal, falsifier diplôme dafa yomb sincèrement. Te tamit il faut ngeen xam benn affaire, c'est-à-dire état ak lu mu am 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 doole, loxoom yeggul fépp. C'est-à-dire tey bu ma newoon fii man tey defar sama CV yokk ci lu ci bokkut, état amul possibilité, état Sénégal amuñu possibilité ñëw ba Canada fii pour dem lijjanti man dem dugg ba xam lan laa am ak lu ma amul. État du Sénégal mënu ko, déedéet, mënu ko. Am na ñu xam dañoo jël lépp jox ko état, déedéet, état Sénégal mënu ko, parce que ay mbir yoo xam ne c'est privé, état Sénégal mënul xam lépp ci man. Fii de ay gis nga ay données fii, ay données gars yi caaxaane wuñ ko de. Dama leen di expliquer benn affaire quoi. Dama mus a jël sama benn, dama amoon benn colis. Léegi man amu woon carte Amazon, dem liggéey naa Amazon, amu woon carte Amazon quoi. Ma jël sama benn copain bu am carte Amazon, ma enregistré ci turam ak yooyu, ne ko booy fii sa tur laa utilisé pour mun a jël sa carte. Mu ne waa nice, ma jël lépp. Xoolal, toog di xaar colis bi, ñu envoyé ko message moom. Xam nga nan laa mujjee? Colis bi jotuma ci. Bu ma wootee di laaj ba xam colis bi, ñu ne ma non, pour ma joxe données waa ji. Ñu ne moo waa ji rek moo mën a dugg, moom waa ji rek moo mën a dugg pour ñu mën a joxe ay yenn références yi pour ñoom ñu mun a xam ni moom la. Sinon dañuy def naan dañ naan trafic la. Noonu la ñuy rejeté sama affaire yi, delloowaat ma sama xaalis. Pour te dire que fii gars yi fooyewuñu ay données personnelles quoi. Ay nit bu dem ami diplôme am toog nga ñëw dugg rek yi ne waaye xool université tel, wax ma jox ma kii CV bi. Yooyu amul fii de, yooyu amul fii de. Dama ne gis nga sénégalais yi woo ci am na yoo xam boo leen ci wooyee yaay ñàkk. Moom mooy di leen jox ñu mën a def ay prêt bancaire, prêt bancaire pour mu di comme banque yi ñun fii banque yi dañuy lebal ay oto. Abdoul Ndiaye bi oto bu mu yor banque beeg ko lebal pour 20 ans. Xam nga Abdoul Ndiaye du xëy dem indi certificat de mort et de décès d'accident ñëw ne leen moom ci boppam Abdoul Ndiaye ñëw ne man maa ngi ni banque bi ah waa Abdoul Ndiaye dee na, daa accidenté. Foofu amul Sénégal, foofu duñ ko defal benn baadoo la. Te fii mun nañ ko defal ak ay baadoo la, parce que fii loolu amu fi. Sénégal boo duggoon tey jooju ay prêt bancaire ay di ko abal kër, suba ñuy indil la certificat de décès monté de toutes pièces, ñëw taxaw ne la dee na. Ah, bàyyi fi doom, bàyyi fi dara, kër ga de bu mu bëggee jaay na ko, kii dugal na fii, defal la benn labyrinthe. Yooyu amul Sénégal, boo ci duggee yaa fay des. Bu boobaa di nga fa gis ay dinosaures yoo xam ne la nga leen abal banque ba day xëy rek daanu këppëj wadd. Wala nga ñëw bëgg soxla kër ñu lebal la ko, wala ñu ñëw lebal la kër Fii lépp am na. Dañ lay lebal oto, lebal la kër, lebal la salon bi, lebal la xaalis, nga orné lépp di ko fay ndànk-ndànk. Amul Sénégal. Lu tax? Pourtant même banque yi ñoo fa nekk de. Banque France yi ñu ngi Sénégal, duñ ko defal kenn, te dañ koy defal Sénégal, dañ koy defal français yi. Kon dofuñu, xam nañ bu baax ban société lañ amal affaire. Dofuñu de, xam nañ ni foofu lépp dañ koy manigancé. Certificat de décès Sénégal ak yomb. Xanaa ñi dem bay sàcc say données personnelles kay, di ci wut carte d'identité, di changer sa tur. Certificat de décès moom ak jënd beñe ñoo yem Sénégal. Noonu la ay CV feesee dell ñoo xam ne amuñu ci tus. Farba Ngom, Farba Senghor falsifié na fi ay CV, wax bay wax université yi amut, doon na fi ministre ak ñeneen ak ñeneen, du moom kese. Donc monde boobu ay CV, monde CV boobu ay monde diplôme, kon loolu du idée. Ku fa dugg dee, di nga fa fekk ñu la gën a tàng dóor. Il faut ñuy pratiquer li américains yi ak canadiens yi yooyu di def. Ñooñu dañuy gis man mii bu may jógee Sénégal aw ma benn diplôme, rappeur rek laa, rappeur. Benn diplôme, maanaam moo lay wax diplôme mooy diplôme professionnel, aw ma ko bu may ñëw fii. Tey damaa toog ci diplôme yi. Boo ma fekkee aéroport, lépp lu ñëw ci avion yi def duy ba fees, transport logistique, mais américain ñoo ma ko jàngal. Liggéey naa ay Amazon, liggéey naa ay DHL. Avion mooy ñëw fees dell, man maa koy coaché avion bi wàcc ci tarmac bi, ma oto yi déplace, oto yi ñu ñëw ñu wàccal ma, ma dispatching ko, bii dem Québec, bii dem Montréal, bii dem Ottawa, bii dem, dóor ko ba mu takk, benn trace du ma ko ci bàyyi. Ay noonu la gars yi dañ lay jàngal. Ñii du ay indi diplôme de, dañ lay jël ci dara defar la. Nit noonu lañ leen di defaree. Liggéey naa FedEx fii, loolu la. Lan moo tax sénégalais ñu jël benn nit lu kii? Non, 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 defar leen nit yi, yokk leen nit yi ay expérience, yokk leen nit yi xam-xam, ja si façonné leen nit yi, façonné, façonné, pratiquer leen nit yi. Nit yëpp, nit matière la, matière da nga koy, yaa koy tabax, yaa koy tabax. Tey ay avion laa gérer, ay avion yu fees dell ak ay kaan, kaan yu fees dell ak ay kaan, ba chauffeur yi war a ñëw jël ay yu ñu war a jël, lépp maa koy gérer lépp. Te bu may jógee Sénégal, xaw ma woon sax ni loolu existe na. Mais américain ñoo ma def tey ma am diplôme transport logistique, ñoo ma ko def. Sénégalais deful moo ko. Mais canadiens yi, américains yi, fa ma demoon di liggéey FedEx ñoo ma ko def, fa ma demoon di liggéey Amazon ñoo ma ko def, ma ñëw fii di liggéey DHL ñoo ma ko def, formé ma ba tey ma mun a jël oto, yëkkati affaire bi, dugal, yëkkati, xoolal, xam lépp, xam scanner carton bi, xam fan la may yóbbu, ma ne ko na jaar fii, jaar tapis bi, na def nii na. Mais sa waay xam-xam la, dem ba doon leader. Pourtant bu doon américain yi dañ maa xeeb ne ah non, amul benn diplôme, kon heure bi doonu ma dara, kon doonu ma dara, parce que bu ma ñëw ama benn diplôme, ñoo ma def lépp, ma dem ba doon tey leader foofu noonu di coacher. Bu ñu xëyee ñëpp wër ma, may expliquer lu ñu war a def. Ñaata Sénégalais muy Abdou Ndiaye bii sax di wax nii sama copain bi leader la foofu. An tey ci bureau yi la ñuy liggéeyee, ñooñu ñu ko def. Lan moo tax ñun sénégalais ñuy xeebante? Kenn warul mun dara, kenn warul xam dara. Donc bu amee ay poste, nañ dem jëli gars yi am ay diplôme ñu indi. Sa waay, diplôme deful nit, diplôme deful nit. Réew mi ñi fi jot a yor yëpp ñoo ëpp diplôme, ñoo yàq réew mi. Am nañ Yàlla musal ci diplôme yi Sénégal yi. Antoine ñàkk jom ëpp leen ko diplôme, gàcce la leen jox. Ismaïla Madior Fall ëpp leen ko diplôme, yéen daf leen gàcceel. Idrissa Seck ëpp leen ko diplôme, yor na réew mi, da leen a gàcceel, et cetera, et cetera. Abdoulaye Wade, Macky Sall ñoo leen ëpp diplôme fuuf te dañ leen a gàcceel.
Kon foo leen gisantee ku ndóbin rey sa maam, foo séenee lu ñuul daw. Yéen da ngeen war a dégg diplôme daw sax. Xanaa Sénégalais yi inconscient bay dégg di wax naan diplôme toog fa di xaar, mais Sénégalais bu déggoo diplôme dafa war a daw, ndax ku ndóbin rey sa maam, foo séenee lu ñuul daw. Yéen borom diplôme yi ñoo leen def li ngeen ni ngeen mel ni. Borom master yeeg ñi ñoo leen toroxal ni. Barke Rasulaay, borom master yi ñoo leen def ngeen bokk ci pays yu gën a développé, sous-développé ci monde bi. Bu ñu ñëwee ba léegi ne Sénégal en voie de développement ngeen ne. Mais kon na fata diplôme yéen? Kan ngeen fi xam ku yore diplôme jël benn mbir liggéey ko génn ci? Normalement Sénégal waxi diplôme dafa war a doon lu ñu xam ne kenn waru ko bëgg a déggati. Bi ngeen di xeex fii, ana borom diplôme yi? Ci télé yi lañ doon ne di leen saagaay nday de ak ko ñoo bon. Borom diplôme yi ngeen di gis ni ngeen di wax ni terroriste lañ leen doon woowee. Jàpp Ousmane Sonko, diaboliser ko. Borom diplôme yi, boo wowoon intellectuel ñi ñu wooyee les soi-disant intellectuels, bu ñu ñëwoon ci média yi: "Oh, vous savez, Ousmane, c'est quelqu'un qu'il faut remettre sur les rails parce que Ousmane, voilà, il est en train de pousser les gens à aller dehors, à brûler le pays. Et ce pays-là, c'est le pays de Serigne Touba, de Ahmadou Bamba, de Maodo Malick. C'est un pays qu'il faut protéger, il faut pas." Mais ñi ngeen di wax ni borom diplôme ñoo leen doon saaga yéen, ñoo doon wax ni yéen ñu ànd ak Ousmane Sonko ay bête lañ, ñoo doon wax ni yéen ay terroriste ngeen. Ñu ne ñoom ay intellectuel, yéen ay dof ngeen, ay animaux ngeen, sauvage, que Ousmane da leen di manipuler, ne Ousmane populiste la. Yéen lu ngeen déggul ci lu ñaaw ci ñi ngeen di wooyee borom diplôme yi ak intellectuel yi, mais yéen ñooñu mos ngeen wax ci yéen lu baax. Xanaa seen nday yi bañ a liggéey, ñooñu ngeen liggéey reyante ba pare, ñooñu ñëw jox leen pouvoir bi ñu toog. Kon seen nday yi bañ a liggéey, ñooñu bu seen pexe sotti woon, yéen doo leen, Ousmane du fi toog sax. Kenn ci ñoom musul wax ci yéen lu baax. Buñ leen di toroxal, ñenn ñi ay neutron lañ doonoon, ñenn ñi taxawee ne la, ñenn ñi di leen jiiñ ñi terroriste, di leen saaga ay ndey. Amul kenn ku ci ñëw ne naqarlu naa ko. Borom diplôme yi, borom kos karawaat yi ak ñu la doon fu ñu tolloon di leen saaga ne fu ñu amoon opportunité wax, musuñu wax lu ànd ak yéen, dañ leen di saaga rek, jàppee leen ay ñu ñuy manipuler, ay dof yu Ousmane di foowee, ay nit yu amul dara seen bopp yi, di leen wax wax ju ñaaw. Musuñu leen jàppale. Léegi ngeen liggéey ba daj fii, ñoom ñi ñëw ngeen bëgg ngeen yéen daal canon à chair ngeen daal. Xam nga li canon à chair mooy militaires yi ñi njëkk a jiital ci kanam, yi nga xam ne ñoom xeex rek la ñuy def, ñu rey leen. Léegi bu desee lu dul toog ci pouvoir bi, ñoom ñu ñëw ak seen i feuille nag toog. Xanaa yéen seen ndey baaxuñu yéen? Xanaa yéen seen ndey baaxuñu wala yéen seen ndey juruñuy nit? Yéen a war a xeex quoi, mais bu desee lu dul jiite, yéen amu leen bopp jiite quoi. Yéen bopp xeexkat ngeen yor comme ay xar, comme tubaab yi ak nit yu ñuul yi. Ñu dem ci tubaab yi, ñu façonné leen seen xeet, ngeen reyante ba dee, ñoom ñu ñëw après jiite leen quoi. Loolu neex na ah. Yéen ngeen xeex bay bëgg a dee. Yéen daal comme maanaam yéen seen wareef mooy xeex, day leen xeex quoi. Yéen xeex, ku xool ci yéen war ngeen rus de. Kon yéen daal xeexkat lañ leen def daal, canon à chair daal, yéen a war a xeex. Léegi nag yéen amu leen bopp jiite quoi, yéen waru leen jiite kenn, ay xar ngeen, ay xar ngeen, ay xaj. Da ngeen doon ànd ak Ousmane di xeex ni ay xaj ngeen quoi, amu leen diplôme, ay dof ngeen, yéen bugg leen réew, doo leen. Ah, léegi nag ñoom ñooy ñëw ak seen kos karawaat yi quoi, ngeen jox leen ñu liggéey, yéen ay xeex jox leen ñoom ñu liggéeyal leen quoi. Laaj naa leen rek. Ah, mais non, mais non, Pape Alé, non, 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 mais yéen sa waay Pape Alé di journaliste, jàng, am diplôme, nekk journaliste, di xeex fu muy méttee, fu kenn ñi mënul wax muy wax, kenn gënu ko loyal, digne, mu am pouvoir boo xam ne bu muy nekk journaliste kenn amu ko. Mu jël fi interview président yi fi jaar yëpp, dox defal na leen interview. Tey Pape Alé amul droit wala amul compétence su doon président directeur RTS. Waaw, léegi loolu ban explication ngeen ci am yéen? Kon Pape Alé moom jàng yim jàng yëpp ba ami diplôme am, nekk journaliste, Recevoir Macky Sall bii avant moo doon président, recevoir ko bu mu nekkee président, recevoir Ousmane Sonko avant, recevoir ko, recevoir Diomaye, recevoir ñoo ñëpp. Léegi mu des lu RTS bi nga xam ne tekkiwul tus, ak benn kii la, ak Pape Alé mënu ko jiite quoi. Sénégalais moo bañ boppam. Mais am na ñu bon nag, am na ñu bon ñu nekk Sénégal quoi. Télé bi nga xam ne man sam bopp mun naa ko jiite, soxlawul sax doon journaliste. Kon Pape Alé war ko, mënu ko jiite quoi. Kon moom munoon na nekk ci yeneen télé yi, toj ko, dajale président yi, dugal leen ci ay questions yoo xam ni xam coach ay nekk ci yu mag. Mais moom mun na loolu quoi, moom mun na xeex, mun na kii, mais bu desee lu dul jiite, kon Pape Alé moom matu ko quoi, warul jiite daal. Kon benn keneen moo war a jiite daal, keneen ku ndeyam baax daal moo la war a jiite. Sénégalais moo bañ boppam, yenn Sénégalais ak ñoo bañ seen bopp. Dañuy wax nga xeeb leen, dañuy wax nga xeeb leen, xam ni ñii ku leen xeeb ko waxee dëgg. Amee moo laa man d'accord ma ko ni nga waxee ci Pape Alé RTS, soit ñu changé doxalin wala pàccoo réew mi, xaw ma lan ak lan. Ban doxalin la ñuy changé? Ban doxalin la ñuy changé? Mais saa yi loolu ban doxalin? Dama ne la Pape Alé RTS, kan moo ko gën a yey? Dama ne Pape Alé RTS, kan moo ko gën a yey? Ku am argument na ñëw. Kan moo gën a yey Pape Alé RTS? Même le prophète sallallahu alayhi wa sallam, buñ doon xeex, bu ñu amoon ay butin, du ko jox kenn ku dul ñu doon àndal, saxaaba yi. Sa waay, mënoo xeex ak ay nit, ànd ak ñoom, mel ni da nga leen xeeb quoi. Loolu Sonko defu ko, Jomaay defu ko. Léegi ñun dañoo porter Sonko ak Jomaay, ñoom ñu falu, ñun après dañu war a dem seen yoon quoi, taxawaalu quoi ñoom. Dama ne Diomaye Faye sax amul diplôme mu doon président. Diomaye Faye, le président Diomaye amul diplôme mu doon président. Jàngu ko fenn, fenn, fenn. ENA la génnee, point. ENA la génnee, comme junni doomu aadama yu génne ENA yu ko gën a taqe fuuf, gën ko tàng fuuf, ëpp koy diplôme fuuf, ñi ngi taxawal réew mi. Kon na leen ko jox, na leen ko jox. Bu dee loolu la rek, dama ne na Jomaay joxe li mu yor, na ko dem jox ñeneen. Am na ñu ko ëppoon, dàq ko jàng, jiite ko, fu ñu concours ñu dóor ko ba toog ci kawam, te ñooñu ñu ngi taxawaalu Sénégal. Kon kay nañ ko jël, na ko Jomaay jël jox leen ko. Fii loo fi tàng diplôme am ku la gën a tàng, loo fi jàng am ku la jàngal. Bu dee loolu la kay, kon Jomaay moom nañu wax ban diplôme, kon ban diplôme la am pour doon président? Bu dee loolu la kay, am na ñu ko doon raw fuuf, fu mu jàngee bokk ak ñooñu classe, ñooñu raw ko, na dem jox leen ko. Loolu waxi dof la. Ousmane Sonko fu mu jàng ak nu mu ay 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 ay, est-ce que xam nga lan lañ bëggee Ousmane Sonko? Du ay jàng ki diplôme de, déedéet. Ousmane dafa am lu gaa yi amut, mooy jub, jubal, jubbanti. Lii la Ousmane am, moo tax Sénégalais topp ko de. Bu doon diplôme kenn du topp Ousmane. Am nañu ko dàq jàng, ëpp koy diplôme, raw ko ci lépp. Ñu ngi Sénégal foofu, kenn jiitu lu leen. Mais Ousmane am na lu ñu amul. Mais Ousmane Sonko ëppul diplôme Mame Madior Boye. Ousmane Sonko ëppul diplôme Mame Boye Diao. Ousmane Sonko ëppul diplôme Mame Boye Diao. Déedéet, ëpp ko diplôme de. Mame Boye Diao ko ëpp expérience, Mame Boye Diao ko fa jiitu lépp. Mais pourtant joxuñu ko Mame Boye Diao, Ousmane Sonko lañ ko jox. Kon daa am lu ñuy gaa yi amul, moo jub, jubal, di jubbanti. Loolu moo tax gaa yi jox ko lépp. Kon kay am na leneen lu dul diplôme. Wala gaa yi, bu doon diplôme la rek, Ousmane du ministre sax mënu ko fi doon. Kon bu ñu jëlee waa diplôme yi rek, kon Ousmane ministre sax du ko fi doon. Parce que gaa yi nekk Sénégal di dox, ñu ko fa ëppi diplôme, ñu ko jàngal sax ñu ngi fa. Diplôme bu mu am, am na ko jàngal, te kooku ngi Sénégal. Bu doon loolu kon Ousmane du doon premier ministre, Diomaye du doon président. Ay waxi dof la, ay waxi kasaw kasaw la. Man maa leen wax loolu. Ku am argument ñëwal, le débat est ouvert. Ku am argument ñëwal, foo ma woo mu wuy la, le débat est ouvert. Fu ko foofu ku fa dugg torox. Le diplôme est juste une présomption de connaissance. Il ne doit pas être nullement le seul critère de nomination. Il faut y ajouter la moralité, le sérieux, l'engagement et le patriotisme.
C'est juste une présomption de connaissance. Présomption. Il ne doit pas être nullement, laa la wax, le seul critère de nomination. Boo koy def di sànku. Y a des intellectuels très malhonnêtes. Te ñun moom lañ mus a xam. Donc on doit y ajouter la moralité, le sérieux, l'engagement, le patriotisme, l'amour pour sa patrie. Bu amul loolu, bàyyi ko foofu, bu ko laal. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, loolu la jàngale ci leader. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu muy ñëw, bu ko Yàlla di wàccee muy jiite, à l'âge de 40 ans la doon prophète. Fekk na fa ay nijaayam, fekk na ko ñu ko ëpp expérience, fekk na fa ñu ko ëpp xam-xam, fekk na fa xoolal, mais Yàlla moom la ko jox. Ba pare nag tànn koo xam ne musul jàng, ne ko: "Iqra bismi rabbika lazi xalaqa", jàngal sa boroom. Te bu muy koy jox kooku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu dàqoon jàng Muhammad sallallahu, am na sax ñu koy jàngal. Moom Jibril moo ko jàngal. Yàlla yónni Jibril mu jàngal le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Parce que lan la la ëppale? Du diplôme de. Patriotisme, amour, jub. La nga ko jox la lay delloo. Jub gu mu jub, yar gi mu àndal, teggin gu mu àndal, qualité yi mu àndal, sérieux bu mu àndal, engagement bu mu àndal, moralité bu mu àndal. Loolu moo tax prophète, Yàlla suñu borom tànn ko, ndem jàngul. Te fu mu yóbbu tey Makka ak Medine laa la wax, ña jàng mu dañ koo suuxal. Yàlla jàngale na lépp, sama gaay yi. Du lépp la ñuy jàng it. Yàlla jàngale na lépp. Jaam yi dañoo gëm rek. Yàlla wax na lépp. Léegi yow mun nga nangul benn telle personne. Ñoom moom mun nga ko nangul RTS quoi, mais munoo ko nangul Pape Alé Niang. Te ba léegi amoo argument. Léegi yow mun nga nangul Modou Ndiaye Khoule, directeur, mu nekk directeur école des arts, mais yow munoo ma ko nangul quoi. Kon yow man bu ma toogoon tey de, bu ma yóbboon directeur école des arts, man affaire bi du réussir quoi. Yow loolu nga kon xeeb nga ma nii daal, xeeb nga ma nii. Jàpp nga ni daal dara newul sama bopp bi, ab dof laa kii ne. Kon yow bu ma yóbboon directeur école des arts, ma doon directeur ba école des arts bi day yàqu quoi. Ay, ay, non, sénégalais, foog nga gëm sa bopp. Boo gëmul sa bopp, kenn du la ko gëmal. Sénégalais du gëm mukk nit. Loolu dafa yàgg ci moom. Ak ñoo bon te soxor. Bëgguñu kenn. Sénégal moo tax sam papa na ma góorgóorlu, wax jooju laa gën a jàpp sama waxu papa. Moo laa ma ne ko waaw papa, mu ne ma góorgóorlu ba bul dégg ndeysaan de. Ma ne ko ndeysaan, mu ne waaw. Ma ne d'accord. Ma toog sama néeg man kese di xalaat. Ne may paa bi, parce que man ak moom dañuy caxante. Ma ne ndeysaan, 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 woy, wax na dëgg de, parce que sénégalais bu la waxee ndeysaan rek dalaa yërëm. Kii doon na milliardaire, ndeysaan, mosoo ko dégg. Kii dafa sonnoon, ndeysaan, mais tekki na léegi, doo déggaat ndeysaan. Kon ndeysaan ñañ ko wax yëpp dañuy feebar di waaj a dee, wala ñu am problème mu jënd seeni médicament, mu ñu nekk ci ñoo xam ne dañ leen a jam, ñoo xam ni maanaam ndeysaan daal. Sénégalais, Yàlla nañ ci Yàlla musal mu wax la ndeysaan. Ku torox rek la ñuy wax ndeysaan, ku yàqule rek. Musu nit du baax la mukk ñu ne ndeysaan. Waa ji moo jiite dëkk ba, ndeysaan, doo ko dégg. Torox na, ndeysaan, ñàkk na, ndeysaan, lekkut, ndeysaan. Mu ne, ma ne, ah, kon paa bi fii la may wax ndeysaan daal, si ñu torox tànge la. Ma ne, ah, kon paa bi fa ba léegi laaju ma ko, ma ne ndeysaan si ñu torox tànge la. Yàlla nañu Yàlla musal ci ndeysaan Sénégal kon, parce que ndeysaan seen kër tàkk na, ndeysaan. Waa ji tabax na kër gu day ni innama buy laal asamaan, am ascenseur, doo dégg mukk ndeysaan. Moo tax ma ne, ah, kon paa bi lii moo tax mu ne ma góorgóorlul bu bul dégg ndeysaanub Sénégal. Te pourtant ndeysaan day nuru ku la yërëm ne ndeysaan, ndeysaan ku yërëm lañ koy wax. Na ci ñëpp muslu. Moo tax sénégalais du valoriser moroomam. Da koy fu mu ko wàccee rek baax na. Fu mu ko wàccee. Di nga dugg ci ay kër fekk ñuy jëw Jomaay, maa la ko wax. Sénégalais da ngay commencé defaru, ñu commencé ñëw, waaw, waaw, moo laa de fii la doon lekkee, non, moo fii la añee, non, fii la doon maccaatee, fii la. Waa léegi yow Mollah ba mu fay maccaatee, yow da doon waxtaan ak yow. Léegi dafa fal, daf la war a delloo sa maccaat quoi. Kon yow maccaat boobu da nga ko joxoon pour bu defaroo mu delloo la maccaat bi. Fii la doon macce samay daqaar, da nga bëgg moom bu faloo ñëw jox la daqaar gi, daqaar gi mu doon macc daal. Fii la doon añee, kon da ngaa bëgg bu faloo ñëw indil la ay saaku ceeb quoi. Ah, kon yow moom léegi delloo ko waxtaanam. Bu fekkee moom dalay delloo maccaat googu noonu, yow delloo ko waxtaan gam fa waxtaanoon. Bu fekkee ni moom dalay delloo ceeb ba mu fa lekkoon ba ngay ratatat, yow léegi delloo ko waxtaan ba mu fa toogoon di waxtaan ak temps ba mu fa perte. Mais c'est inadmissible, noonu la ñuy xasaatee. Boo commencé di jóg rek ñu soxor. Même fa nga doon lekkee, boo commencé di defaru, dañ lay commencé di iñaane. Non, fii la doon maccaatee, non, fii la doon añee, non, moom fii la doon naan ndox mu sedd, non, fii la doon, mais fii la doon gas sarama rek. Ba mu fa toogee di xaar añ, waxtaan na fa waxtaan bu la neex, cuq na la fa ngay reetaan. Di ngeen dugg ci ay kër fekk ñuy jëw foofu Diomaye: pourtant fii la doon añee, fii la doon reeree, non, fii la doon ndekkee, pourtant bu yërëm tilim fii lañ ko doon fóotalee. Nday, nday dara leen woole, nday yow, ah naam, kaay kaay kaay, kii de moo koy ndeye ngi nii, nday nday waatal parce que Rasulullah Diomaye yow fóotaloo ko fii ay silibam, yow bu Diomaye man la kay maa nga doon fóotal. Pourtant Diomaye moo bon, Diomaye pourtant kër ñoom nday xulle la doon añee, kër ñoom nday xulle, nday ami ñebe, nday ami ñebe ko doon fóotal ay yërëm. Non, dañu soxor ak ko ñoo bon te bu ak ko ñoo bon ci ku réussir, ak ko ñoo bon ci ku réussir. Sénégal bi, tant que yaa ngi torox da lay bëgg. Ay boo buggee dem bàyyi ko fa, sa tànk yi lay jàpp ba mu dëgër, takku ko, takku ko seenu bato, seenu jaam yi ne doo fi bouger de. Day xaritoog yow, bu jàppee ni torox nga, mu xaritoog yow di ree rek ne ah kii raw ma, nañ xaritoo. Ay boo commencé jóg ku lay def ba nga wàcc, foo jëm nga? Non, damay defar ma ne doo décoller de, déedéet, kaay maa yow pax ak pax, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Noonu la ñu mel de nature. Wala yéene wuñ kenn jàmm. Bu muy metti fii, Pape Alé nekk fii di xeex moom kese, munoon trahir, munoon jaay ngoram, defu ko. Macky Sall, ñaata journaliste fi nekk? Li Macky Sall proposé Pape Alé Niang, kan la ko fi proposé? Après xanaa tey la neex ñu bëgg a tollale Pape Alé Niang ak yeneen journalistes yi. Sénégal la neex. Pape Alé, doole gi mu fi am ci journaliste, amul journaliste bu ko fi am. Macky Sall musul woo journaliste ci këram. Pape Alé Niang rek la woo ci pouvoir am, mu ñëw këram. Milliard et quelque la ko ko proposé. Jabaram a ngi toog, Macky Sall na ko jàppale ma ngir Yàlla, même boo ma bàyyee rek, bàyyi bañ ma wax dara. Boobu Yàlla kaweel Pape Alé. Muy metti, benn nit amul fit def li Pape Alé di def, yi génne li dossier yi muy def li muy def. Tey ngeen bëgg ngeen am ñu soxor bu ko tollale quoi. Non non, voilà, buñ ko def Pape Alé, nañ ko def nii, nañ ko tollale. Ak ñoo bon, ak ñoo iñaan. Ku leen xool doo xeex. Bu muy metti fii, kenn ñi mu wax mooy wax. Bu ko neexoon jaay ngorom bu yàgg. Amul ku gën a loyal, digne Pape Alé Niang Sénégal. Ña koy waxal sax ne non, nañ ko jee appel. Amul benn appel d'offre, amul kenn ku mun a toog ci siège CNRA wala RTS ku gën a jekku Pape Alé Niang. Man maa ko wax te sama baat ca kaw, sama baat ca kaw. Amul benn journaliste bu ko ëpp déontologie, bu ko gën a yeewu, bu ko ëpp pouvoir. Journalisme Sénégal, Pape Alé Niang moo ci teg loxoom. Moom moo fi yëngal nguur ba président woo ko ci këram, mu lànk ne du jël xaalis. Moom lañ fiy topp ci otoom di bu ko rey, moom lañ fi tëj. Mu amul journaliste bu ñu tëj luñ tëj Pape Alé Niang ci jamono Macky Sall. Kon loolu buñ ko tëjee, c'est parce que pouvoir ak force bu mu yoroon. Le vrai sens du journalisme, Pape Alé Niang moo ko woon Sénégalais yi. Amul benn journaliste bu nekk biir Sénégal laax, ñëpp ñëpp bañ dajal ku toog lu Pape Alé Niang ci wee. Man maa ko wax man, te ku ma ñime ñëwal ci débat. Amul benn journaliste sénégalais laa la wax bu toll Pape Alé Niang ci wee. Ñoom ñu ay fiisam lañ. Lépp laa la wax ci lépp. Rayante bay bëgg a dee. Tey ñu toll fii, am ñi ñu bëgg a ñëw seppi naan non, appel d'offre, appel candidature, gas saram ma rek. Xanaa tey la neex ñi ku nekk naan ay appel d'offre, appel à candidature. Bu ñuy xeex, lan moo tax appel d'offre yi ñëwuñu? Ah, tey ngeen ñëw quoi. Yéen yéenay dëmm. Gars yi di xeex mu tàng jër, Lu tax indiwu leen appel d'offre yi? Lu sotti am borom. Xeex bay bëgg a dee, ngeen ñëw indi appel d'offre. Yéen ku indi appel d'offre sax doo rus. Ban journaliste moo am fi di ñëw fii indi ay yéen appel d'offre? Ma ne boo ñëwee ma ne la appel d'offre, ah d'accord. Waaye yow bu gaa yi xeex foo newoon an sa appel d'offre? Bu ñuy tiire gars yi 45 milliards armement yi di rey gars yi, yow foo nekkoon? Bu ñu jàpp Ousmane Sonko di ko toroxal, di ko fenal, di ko tëj ci kaso yi, foo nekkoon? Affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko bu muy tulleeg man la, yow foo nekkoon? Kon tey nga ñi may am say feuille naan da ngay indi appel d'offre quoi. Ah d'accord. Même le prophète sallallahu alayhi wa sallam, bu mu amee butin, ñu mu doon àndal la ko jox. Te gënu leen ko yeewu de. Amul mooy moo leen gën ci ndey, gën leen ci baay, gën leen ci lépp, le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Même butin, buñ demoon guerre, butin balaa jox kenn day jox ñu ma àndaloon, saxaaba yi, ñoom lay séddool. Ay Sénégalais taxaw rayante bay bëgg a dee, jaayante ba fu mu day nii, ñu leen di manipuler quoi. Naan non, appel à candidat. Non gars yi, Sonko waxul lool de. Daf ne yenn poste yi, certains, yenn yi ba léegi énuméré wuñ. Mais waa APR ak ka ñooy doome kuttu mbaasaan, ñu ne dañuy manipuler naan appel à candidat. Non, leeral leen ñooñu, bu leen ànd ci ñooñu de. Ousmane Sonko ak le président Diomaye dañ ne yenn poste yi, yenn poste yi mi ci projet bi, appel à candidature la. Yenn poste yi, yenn, waxul lépp, waxuñu lépp de. Loolu nag waa APR ñoo leen di manipuler noonu, ñooy fekk seen wax yokk ci leneen, ñooy fekk seen wax yokk ci leneen, foowee leen. Nee na ñoom ñoo ñu ëpp maayen yenn poste yi, mais du lépp te amul fuñ ko énuméré. Yenn yi la ñuy wax lu leer naññ, ñu bëgg a foowee Sénégalais yi naan poste yëpp, déedéet, yenn yi. Te loolu ñoom ñoo xam yi ñuy wax, ñoom ñoo xam yi ñuy wax. Maintenant ay Sénégalais taxaw comme nee lu sotti am borom, xeex jusque là. Après d'autres paresseux qui dormaient ou qui fuyaient même les responsabilités ñëw di séddoo poste yi. Ay Sénégalais toog ñu leen di tirer bal tëll, ñuy rayante gëm projet bi. Ay ñu gëmul projet bi taxawee ne ñi gëm projet bi ray leen ba ñuy bëgg a dee, def lépp daj, ñii dóor leen ci kaso yi. Am ñeneen ñu gëmul dara ci projet bi ñëw indi seen i feuille quoi, ne yee ñun ñoo toog ci poste yi. Waaye mës ngeen gis loolu? Ay nit yu gëm projet bi de dee ci, tëj ci kaso yi, daj lu nekk ci loxoy Macky Sall dictateur bi. Pare ay ñu pare sa toogoon ca kër ga, ñëw na ñoom doon nalaw wala di saaga sax ñi xeex. Ñi ne ñoom ñi ñëw na indi seen i feuille quoi, costume, ne kaa la ñu seddoo poste yi, ñee ñoom baaxuñu, xeex rek la ñuy def, ñun ñoo war a liggéey réew mi. Yow gëmoo projet bi, musoo koo porté, bëgg ñoom seeni seen di xeex, bëgg ñoom Davido Thiam di xeex. Yow foo nekkoon? Yow gëmoo projet bi, ma lay jox appel à candidature nga ñëw taxaw, wala appel d'offre nga ñëw taxaw. Yow su projet bi déjà gëmoo ko, musoo koo xeexal, musoo défendre projet bi, musoo koo waxal, ma lay jox poste. Waaye sa waay yow, sa waay yow, bu ma ko defee danga may rey, parce que déjà gëmoo sax li may def. Danga ma doon saaga, di ma jiñ terroriste ak ay bi rebelle ak lu ne. Bu ma la ko joxee tam danga may rey de, danga may yàqal de, parce que gëmoo ko déjà. Gëmoo li may def kay, musoo gëm li may def, lu tax ma lay jox, lu ma la ci jox poste? Donc am ñuy reyante bay bëgg a dee, am ñuy nelaw fële di daw ay responsabilité, ñëw seddoo poste yi di waaxu Sénégalais nag. Ay naan la non, affaire bi du seddoo. Moo tax man la waaye léegi ñii luñ def lan la? Affaire bi du seddoo, waaye ñii luñ def lan la? Ministre yi ñoom seddoowuñu. Birame Souleye seddoo, sedduñu ko poste. Sonko sedduñu ko poste wala du seddoo? Jomaay moom peuple bee ko fal. Lu dee Sonko ba ci ñeneen ñëpp dañoo seddoo poste. Ay doomu wolof lañ di. Dama ne après Jomaay bi nga xam ne peuple bee ko sédd, képp ku fi doon dara dangaa séddoo.
Waaye man maa défier képp ku jàpp ni Yàlla may na la xel boobu mu nekkee ñëwul. Dama ne après Diomaye bi nga xam ne prix et Sénégal ñoo dem séddu ko poste boobu, ne ko kaay jiite ñu. Bu weesoo loolu, Sonko ba ci ñeneen ñëpp dañoo séddoo poste. Xaw ma buñ deful, buñ séddoowul ay poste, lan lañ def? Ah, Sénégalais nag boo ko tàncee day saaga de. Waaye nee na ma noppil, duul du la indil argument de. Man ne ko dugg ci man rek dee. Bu dee saaga moom maa ko ci mun, mais nag bu ma jekkoo moom du ma saaga. Dama lay jàpp rek di boxam say xuuru bàyyi te du ma kii.